Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek subvention bi nga xamante ne rek jagleel nañ ko presse. Bërëb bu tasukaay xabaar bi di CDEPS nag daal nay dénoncé beneen tentative bi nga xamante ne daat nañ koy def, mu nekk mbir moo xamante ne rek ci anam bi ñëw na récupérer yëf yi, jaarale ko rek ci ministre bi yor wàllum communication. Ñoom Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal di CDEPS nag daat nañu publier ab communiqué niki 4 fan ci weeru mai, di rafetlu bu baax ndimbal li nga xamante ne moom moo tukkee ci Agence de développement et encadrement des petites et moyennes entreprises di ADMPM. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafa daal di boot 12 entreprise yoo xamante ne dañuy liggéey ci wàllum presse ci cadre programme d'appui accélération industrielle ak compétitivité ak lii di emploi, ñu dippee ko nag PAAICE, nga xamante ne rek banque bi di Banque africaine de développement moom moo ko daal di financé depuis décembre 2021. Mu nekk subvention yoo xamante ne rek mu ngi tukkee ci portefeuille fonds F ak frais bi nga xamante ne jotoon nañu ko séddale ci boppu ADMPE bi nga xamante ne rek couvrir woon na 75 % ci montant total yi nga xamante ne rek entreprise bu ci nekk waroon na mobiliser 25 %. Laata nag ñu koy débloqué, jamono ji nañ amul benn fonds boo xamante ne rek versé nañ ko ba nëga ni. Processus bi nga xamante ne lancé woon nañ ko nag niki octobre 2024, jaarale ko ci cabinet expert bu Ibrahima Touré ak Alioune Touré, dafa nekkoon mbir moo xamante ne rek dañ doon yeesalaat yenn entreprise de presse yi, jaarale ko nag ci protéger leen ci seen wàllum créancier ba noppi nag def relance ci seen activité ak mobilisation financement yi nga xamante ne doon nañ ko def ngir digitaliser yëf yi. Waaye CDEPS nag jamono ji ne nag daal dinay gis rek ci subvention yooyu nag beneen souffle ci relance bi nga xamante ne daal nañ koy am ngir jàpp leen bu baax ci crise bi nga xamante ne rek ña ngi koy dund bu baax léegi mot at. Waaye daal nañuy wax nag seen gratitude jëmale ko ci ADEP ngir nag mu daal di mën a reconnaître média yi comme partie intégrante yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci tissu économique national. Ginnaaw dénonciation yi nga xamante ne jot nañ ko def ci boobu récupération malveillante, CDEPS nag daal nay dénoncé ab tëj ginnaaw bu muy gisee nag tentative récupérer nag yëf yi, jaarale ko ci ministre de la communication bi nga xamante ne rek jamono jii nee nañ amul leen loo xamante ne rek tey jii gis nañ ko comme initiative, ginnaaw nag bu mu accusé jëwriñ bu ñu dénk wàll wi te ki ko jiite di Aliou Sall, que ne nag dañoo daal di gis ne rek dañuy manipuler opinion bi, darale fa nag daal di wàññi yenn responsable yi ak entreprise de presse yi. CDEPS nag daal di nay critiquer rek ñàkk doxal bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ca boobule bopp ministère, rawatina nag gàntal bi nga xamante ne rek gàntal nañ leen ko ngir séddale fonds d'appui de développement de presse, ñu dippee ko FADP, niki avril 2024 nag, te ba nëgë ni ma nga ca trésor public. Mu nekk ay biens yoo xamante ne dañ ko jaarale woon ci loi de finance, daal di koy rectifier. Ñoom ñooñu nag ña ngay naqal réforme yu yàkkamti nga xamante ne daal nañu koy jël ci boobule décret di FADP ci atum 2025 nag, sans ñu waxtaan ak waa CORED mi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci cappaandawu commission bu charte nationale de presse ak yi nga xamante ne rek ñeneen jot na ignat fi booba léegi def na benn at. CDEPS nag daat nay déposé ab recours niki 2 fan ci weeru mai ci wetu Cour suprême ngir ñu dakkal assignation yi ci nu mu gën a gaawee ak parution yi ak diffusion yi. Ci nag noonu nag ma ngay daal di ordonné ci jëwrin gi mu daal di prévoir ab attaqué boo xamante ne ci arrêté interministériel ci fonds yu nu mel. Mu nekk démarche boo xamante ne rek tey jii moom mooy jur nag ab mobilisation boo xamante ne kap fas yéene nañ ko def ginnaaw bu muy dénoncé rek mesures yi nga xamante ne rek jëwriñ bi tegaloon nañ leen ko. Mu nekk nag boobu les subventions nga xamante ne rek nee nañu daal dinay ñëw ci contexte crise bu métti bi nga xamante ne presse sénégalais mi ngi koy dund, rawatina nag assaut yi nga xamante ne rek jot na ko dund depuis mai 2024. Comme nag nañu ko xamle, CAP moom moo daal di fësal boobulee xibaar. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.